نحن أولاد تجاني.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi. Lii nag bu ngeen ko déggee ngeen xam ne xew-xew dina xewatina fu mu xewee sa dàgg ba ni Dramé di lan laylatu katmiya bi nga xam ne moom lañ baaxoo di amal ren nag mu tombeek samedi 25 septembre 2021. Ren it di juróom-ñaareelu édition bañ ko commencé def ak léegi. Dëgg yàlla ñu ci oo ñëpp, di ci invité ñëpp. Képp ku jot message bi rek mooy sa carte invitation incha allahu taala. Waaye nag dañ ànd ak jàngkat bu mag, kan la? Mame Matar Dramé fan Kaolack Arafat. Waaye di ci ànd ak oustaz Mohamed Ndiaye, di ci ànd ak oustaz Abdoulaye Camara, ñoom ñaar ñëpp sa firima. Waaw, ngeen ànd ak ki nga xam ne wax dëgg yàlla ku ko dégg mu jàng rek sa xel daj kan Dudu Kenn Mbay, sa xel daj kan Mbay doon de. Waaw, dëgg yàlla Mame Matar ñu ngi koy ñaanal rek gudd fan ak baat bu wér, di ko ñaanal oustaz yëpp, di ko ñaanal képp kuy xeñtu Seex na Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Ñu see oo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
احتفاظا بالماء.